Asalaamaaleykum mbokku internet Dakar People, mbokk yi, mbégte la ak contentement ak safoo jàkkaarloo ak yéen. Comme ni leen ko waxee rek, saa su ne lépp lu ñuy def actualité la, lépp lu ñuy def dañ koy def pour vous faire plaisir. Moo waral ñuy daj yenn yi pour jox leen ko yéen ñi nga xamante ni yéenay suñuy internet Dakar People. Mbokk yi, li ñu mel na dégg ngeen lu yàggul dara, temps yi ñu génn, coowal sàcc xale bi fi amoon, xale bi nga xamante ni moo doon bébé Aïda, dëkk fii si Pikine Icotaf. Ñu jëloon ko, ay waajuram ñëpp sa ngeen ñëpp jaaxle, rawatina ay mbokkam. Diggante boobu ak léegi nag, Yàlla suñu borom def gaa yi nekkoon seen ay recherche, muy police, rawatina ay mbokkam, rawatina képp ki nga xamante ni yaa ngi woon ak vidéo boobu nga xamante ni ci caméra de surveillance ko jëlee woon, ñu doon topp bébé Aïda. Ba tey Yàlla suñu borom ak mbaaxam, moom mi nga xamante ni ku mu muccal nga mucc, mu muccal bébé Aïda, ba tey ay waajuram jotaat ko. Kan moo doon papam moom bébé Aïda? Zal la, Zal Makeup. Tey nag li ñu mel moo tax tey ñëw fi Pikine seet si fi Zal, mais fekk ñu ko fi, papu Zal lañ fi fekk, fa seen waxtaan ak moom fee bi mu demee woon. Ginnaaw bu ñu ko nuyu moom suñu pap, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen mbokk yi, ñu laaj ko turam, waxtaan ak moom. Pap, nuyu naa la, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax, di gërëm média bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar.
Tur bi naka la?
Man Papa Ngagne Diagne laa tudd.
Papa Ngagne Diagne. Di papa si Zal.
Papa Zal, waaw.
Di maam si bébé Aïda.
Bébé Aïda, waaw.
Léegi papa, tey semaine bi ñu génn ngeen si ngeen yéen ñëpp jaaxle ngir seen sët sët bi nga xamante ni deret la, te yaakaar naa deret dafa fort, ñu jëloon ko fi yóbbu ko, yéen ñëpp ngeen jaaxle woon. Mën nga ma expliquer tuuti si fee bi nu mu amee woon?
Waaw, situation bi de, wax dëgg Yàlla, man maak gën a dund sax papaam ak yaayam, ndax bébé Aïda si man la nekkoon, maa ko yoroon, maa ko jox mu ndékki ba pare. Far sama benn ministre ñëw, ma yëg moom si kaw, muy jooy di ma topp, ma ne ko toogal jox ko yaayam. Fi ma ñëwee nag si cour bi la ma sama soxna woo, sama jabar, ni ma ndékki bi pare na. Fi may ndékkee, bébé Aïda ñëw, gisuma, daal di fi ma toogoon mu dem fa nag, foo la ko ndaw si fekk, daal di koy jël. Waaw, ku la mën a wax lu dul loolu amul, ndax man maa nekk ak moom, maa nekk ak moom ba lii am. Diggante 8h30 ba 9h maa nekk ak moom, maa ko jox mu ndékki, ma yëg si kaw, mu yëg, yaayam defar ko, ma wàcc si suuf di ndékki. Fa la ñëw xool, gisuma, fa la génne nag taxaw fi ma daan gis te gisuma, foofu la ko femme bi jële, ndaw si jële.
Léegi moment bi nga xamante ni femme bi mi ngi koy jël, moment boobu ko bi ngay yéeg, kan nga bàyyi woon suuf?
Kenn laa bàyyi woon suuf, kenn nekk fi woon, ndax temps boobu dafa libre. Sama doom yi, sama sët yi ñu ngi ci kaw, yeewoogu ñu daal, xam nga ñoom dañuy guddee tëdd. Wante boobu tam man rek maa nekk ci kër, ndax am naa habitude boo xam ne suba teel damay doxantu wala ma génn ci buntu kër gi. Wante heureusement fi ma génnee ci buntu kër gi, ci ministre bi laa yéeg ni ko kaay defal buntu bi. Foofu nag bébé Aïda topp ma, ma jox ko yaayam, fekk yaayam jógee marché. Fi mu wàccee nag bi ñëw gisuma nag, la dox nag jëm buntu kër gi, foofu nag la ko femme bi jëlee quoi.
Moom bébé Aïda si ñaata at la toll woon?
Ay at ak genn wàll la toll rek, ay presque 22 mois.
Waaw, léegi at ak genn wàll, yaakaar naa war na mën raam wala war na mën dox.
Dox la.
War na mën dox.
Waaw, dox bi warul sore noonu ba fu ñu koy mën a génne ci buntu kër gi, ndax génnul buntu kër gi. Kon nag kooku mënul dox doxul 10 mètres wala 5 mètres, amu ko fi.
Mais moment boobu ngay wàccee gisu leen ko, sa jabar woo la di la ko laaj, wala yaayu bébé Aïda di la ko laaj, moment boobu sa première réaction lan la woon? Da nga jàppoon ni dafa génn doxantu wala dafa génn raam dem am ku mu topp wala?
Waaw, non, sama premier kii, comme xale bi amul habitude génn, ñu bare xamuñu ko. Dama yaakaar ni xëy na xale yi ñoo ko jël ànd ak moom dem bitig ba. Wante bañ laajee ñi dëkk kër gi yëpp, ñoom ñoo ko jëkk seet. Far heureusement sama benn xarit doomam ñëw, ay 12 ans la war toll, 15 ans, ni ma gis sa bébé Aïda ku ko yore ku kolu, wante moom xamul kooku. Loolu moo ñu ci may sens, xamu ko. Waaw, benn xale bi moom ko wax ni moom bébé Aïda am na koo fab jaar ak moom jëm mu marché daal. Kooku bu ñu ko waxee, même pas 10 minutes si leen ñëw xool xool, gis ñu kenn. Après ñu si leen ko topp daal ba xam ci vidéo yi, ba xam ci caméra surveillée di la ñu xam fii la jaar ba ñu nekk ci quoi.
Mais moment bi ngeen di am caméra de surveillance yi, moment boobu loolu après la leen ko woon. Mais moment boobu exact, yéen ko leen jàppoon, da ngeen jàppoon ni mbokkam moo fi ñëw jël si ko, wala da ngeen jàppoon ni moment boobu samba boy yi ñoo leen doxee ginnaaw jël seen sët yóbbu ko?
Waa, xam nga tam mbir bu amee mu am, yow li ngay jëkk def mooy seet ba xam ndax sore na wala sorewul. Ci ngay doog a xalaat ndax kii koo jël kan la, jigéen la wala góor. Wante li ne Yàlla mayee sens mooy xam na ni jigéen a ko jël, te jigéen bi ko jël mi ngi waaxu. Kon nag amul intention bu doon dafa jël rek taxi jël wala oto, wante dafa jël dox ak moom ba fi mu jëm pour mën a retourner fi mu jëm.
Loolu moo tax ñu xam ni ki nga jël xëy na amul intention pour leneen.
Moo mi ngi di annoncé Zal nouvelle bi, si lan la ko fekk moom?
Zal fekk na mu voyage, nekk fi. Waaw, man maa def démarche yëpp, maa def déclaration police, maa def dem rajo, fu ma yaakaar ni média am na fa rek, man mi ci bopp maa ko def, pourtant nekk fi. Papam boobu ñëw presque ay 6 heures, fekk na affaire bi am 10 heures. Kon nag man lu ma mën a wax rek, loolu moo am. Papam maa gën a xam dossier bi, maa gën a xam lu mu demee. Waaw, loolu la.
Mu mel tamit police scientifique ak média yi joué nañ ci rôle bu am solo.
Waaw mooy kooku moom taxu ñuy wax. Même police bi yëpp man maa fa dem, commissaire ba vraiment ñu ànd si liggéey ak ay éléments am. Ndax dem nañ ba yaakaar sax xëy na police liggéey ci, wante man mi xam commissaire bi toog ak moom, ñuy liggéey ak moom istement nag sama doom yi ak sama sët yi, Yàlla may leen si wàllu caméra, wàllu caméra, waaw, wàllu gën a tudd, ñoom ñu ànd ak police di ko liggéey. Fu ñu mënul ndax dem foo xam ni banque yi wala xam foo mën ñu fa jékki tëb rek dem, dañuy ñaan autorisation, sama doom yi, sama sët yi dem fa jël caméra yooyu, defaraat ko ba mu gën a leer, ñu joxal ko police. Police tam def ci gëstu bu am solo. Te xam nga police moom buy def du wax, wante nag ñoo gën a leeral affaire yi ba mu leer. Kon nag kooku sët yi ak doom yi nekk ci kër gi ñoo ko def ba police mën a am lii.
Ba police mën am tey li mu am. Nga am sa doom, mu jur doom, nga gis sa sët ndeysaan ak nu mu rafetee, macha Allah, je touche du bois, Yàlla bu ko ca dugg. Tey ñu jël ko 5 jours ngeen toog, moment boobu métti bi ngeen doon dund, noonu koy expliquer.
Waaw, métti bi moom foo ko takk rek passé na ko, wante nag nañ ci boole rek gëm Yàlla, nga xam ni ay jullit lañu, te nattu moom Yàlla moo koy teg, te Yàlla comme ni mu tegee nattu, man dañ ko nangu, kër gi dañ ko nangu, boole ko gëm Yàlla, boole ko nag di ñaan, ndax jullit yëpp ñaan na, képp ku dul jullit sax ñaan nga pour bébé Aïda feeñ. Waaw, kon bi sama dëkkandoo yi Europe, Asie, ñëpp kenn ku nekk dafay mel ni sa kër la xewee. Kon bébé Aïda mii nag dañ ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm rek, Yàlla na ko Yàlla aar ko rek. Wante ku jaboot rek, ku jur doom rek, metti na la, te loolu moo am it. Ndax ñun daal dañuy sant Yàlla bu baax rek, boole ko dëkkandoo yi, xarit yi, mbokk yi, ku ci waaye am. Gis ngeen kër gi depuis 6 jours ba xam ñun mënuñoo nelaw, di joxe ñuy lekk, ñuy naan, di seet, di ànd, kenn ku ci nekk loo mën rek sa moyen rek def nga ko. Ismaan ak dëkkandoo yi, am naa jarbaat yoo xam ne oto la teg, fu police amul moyen pour oto, moom moo koy jël ànd ak éléments yi ñu def ko. Kon nag kooku ku ko Yàlla defal rek, bu diitoon sax oyof na. Waaw, ndax ñëpp si jàpp daal, ñëpp si jàpp, rawatina nag média yi nag. Vraiment yéen kenn mention spéciale. Waaw, mention spéciale.
Rawatina média yi, moo tax bu loolu amee noppaluwuñu. Gis nañu yaayam sëngame jooy na, def na ay vidéo publier ko TikTok fépp si àddina. Rawatina papam jooy na, métit boobu noonu papam ak yaayam doon dund, rawatina papam di xale di liggéey période tabaski bi ñu jël sa doom, àq bi ku ko jël ki wala ñi nga xam ne ñu ngi def liggéey bu mel noonu, ante loo leen di wax?
Waaw, ni nan di la see xel rek ni Yàlla mooy maye, Yàlla mooy def doomu aadama lu ko neex. Nañ gëm Yàlla rek. Bu dee ki bëgg doom te amul doom, Yàlla mooy maye. Ndax nit jël na doom te jëriñu ko, am mu defal ko coono. Nit amul doom, nit jox na ko doom, mbokkam yar doomam jox ko mu jëriñ ko. Nañ gëm Yàlla, xam ne ay jullit lañu rek, te Yàlla mooy maye, te ñu bañ a bàkkaar di ñaaw yort. Isma man mii sax xam ni maa jur papaam, ñëpp ku dëkk ko ñaaw na jot si man, samay doom tam ñaaw ni, wante yëpp Yàlla moo setal yëpp.
Ñaaw njort si yow mi?
Waaw, même mi ko jëloon.
Yow mi di maamam?
Même maamam, man mi ko yoroon. Te gis ma ci vidéo yi, boo xoolee man topp bi ma ko topp moo gaaw. Même kenn wóoluwuma, samay doom kenn wóoluwuma.
Lan moo waral loolu?
Waaw, xam na parce que nii mbir mi gaawee, te mu nekkoon ak man, njaboot ki nekk nag moom, ay bàjjanam nekk ak moom. Xam nga na ma Yàlla baal, Sénégal sëriñ si nga xam ne fii ay gisaane, ay wax yoo xam ne.
Si loolu laa bëgg.
Waaw.
Mais si loolu laa bëgg ñëw, sëriñ boobu laa bëgg ñëw, parce que gis nañ benn vidéo, am benn maaxa bu ñu gisoon mu taxaw si buntu kër gi naan da doon def ay cuuraay pour xam ki jël bébé Aïda kan la. Léegi si biir loolu gis nañu benn magu Baye Zal bi nga xamante ni moom moo ne ko woon xaw ma bàyyil sa lii, affaire yooyu noonu. Léegi mu ni dëgg ji feeñ na, li ma bëggoon xam xam naa ko. Bu mel ni kon genre tuumaal la def ki nga xamante ni mooy sëru Baye Zal. Ana tey loolu ban conflit la war a mën indi fii si biir kër gi?
Waaw, xam nga ñooñu dañuy yàq ay famille, dañuy yàq ay njaboot, te man gëmuma leen. Ndax li tax gëmuma leen mooy man li ma gëm mooy ñaan Yàlla. Ni ko nit ñi gëmee laa gëmee ñaan Yàlla. Ñun ay jullit lañu, dañuy gëm Yàlla, wante ñi ni taqal taqal suñu njaboot, ah, Yàlla gis na ko, xam na ko. Ñun nag jégal na ñëpp, ndax li am solo mooy ki ko jël xamul sax samay doom yi, xamul sama sët yi, làkkat la bu ñëw, awa bu ñëw fi jaar fi jël ko. Kenn ku la mën a wax li ma la mën a wax amul lu la wax. Nit ñi nag nañ bàyyi gisaane yeeg ñaan yi ci kooku bu xamoon dara depuis leen mu feeñal ko.
Bu xamoon dara depuis lundi mu feeñal ko. Yàlla ak police moo ko feeñal ak ñaan Yàlla nit ñi ñëpp xam ni lii jullit yëpp la dal, doomu adama yëpp la dal. Waaye nag tuuma nag yàggu, ndegam yonent bi moo ñu gën te yàgg na, ndegam yonent bi moo ñu gën. Tuumaal lan ko, tuumaal soxnaam, soxna ay si tur tuumaal lan ko. Wante man dama gëm Yàlla nangu te lii wax dara amu ci dara. Dossier bi maa gën a xam papa, maa gën a xam yaayam, ndax maa nekkoon ak yëpp, maa def mention, maa def toog man même genre maa yóbbu papa, maa yóbbu yaayam, ni ko daan def enquête, ku la jege nañ ko def enquête. Mais sama waa kër jël nañ leen, sama jarbaat jël nañ leen, yóbbu leen police. Kon bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma, enquête la. Man su bopp kenn du ma wóolu, kenn du wóolu samay doom nii soo Saalum bokkal papa, kenn wóolu. Wante Yàlla moo leeral yëpp. Ki ko jël xamu leen sax, làkkat la, te bu ñu ko bàyyi woon day dem, day dem ga am. Yàlla moo feeñal.
Léegi làkkat boobu noonu, lan moo ban intention la amoon pour jël bébé Aïda ginnaaw bi ngeen ko tegee loxo?
Waa, xam nga intention bu ma am, nit ku nekk nit la, nit ku nekk ak lu ko Yàlla xiire. Moom amul doom, def na ay avortement ci renseignement yi ma jël, yi ma am ci moom police. Waaw, moom ci renseignement yi ma am, moom amul doom te bëgg na doom. Gis na xale bi, neex na ko, Yàlla tombé na ko, moom mu jël ko. Wante nag defu ko dara, defu ko dara, toppatoo na ko. Xale bi nelaw, mi ngi lekk, dem na ba xale bi da ko miin pendant 6 jours yi mu nekk ak moom. Boo gisee ci vidéo bi day mel ni yaay moo ko jur. Waaw, miin na ko di foog moo tax moom. Xale xam moo tax xale moo miin la rek. Lu ci waay def rek na ci def loo xam ne lu jàmm la. Loolu moo am. Ki nga def nag ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla nett la bu ko Yàlla teg ñu ko ñu nangu ko. Moo tax Yàlla feeñal li, ndax nit réer na fi ba am aat kenn gisu ko. Nit réer na fi kenn gisu ko, nit réer na fi ñu dugal ko ci teen rey ko. Ba def ko nañ da ngay jël rek fekk ñu ne kii diw bi rey nañ ko. Ñun nag si gëm Yàlla boobu ak ni ñu gëmee suñu presse Sénégal ak suñu police Sénégal, seen autorité Sénégal, ñu taxaw si ba lii feeñ. Kon ñun dañuy santaat Yàlla rek. Ñu ni tuumaal yëpp baal nañ leen, ndax dañuy jéggale, ndax ñun ay doomu aadama rek la ñu. Lu bon nag boo ko teg ci nit te gisoo ko ci nit, kon war ngaa dellu gannaaw seetaat sa bopp. Loolu moo dal Afrique monde.
Léegi suñu borom buy defar day mel ni kuy yàq. Léegi bébé Aïda, bi ngeen yëgee ni feeñ na, mbégte bi waa kër gi noonu ko dundee?
Ak bi mbégte bi waa police commissaire ñoo ko gën a yëg. Ba mu ñëwee rek ma jox ko ñu ma sëtangoog mu laxasuma, man la gën a miin. Ñu ma boo sa jabar feeñ na, sa sët feeñ na. Wante mbégte bi ma am, Yàlla rek laa ko xam. Xale bi taq ma ni ma nekk ak moom, papam nekk moom, yaayam nekk moom, ba mu màgg génne.